Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Loi d'amnistie bi ñu bëgg a tëggaat tey lay dugg ca mbar ma. Sud Quotidien nañu tey la ñu wolu député ci Assemblée nationale ngir ñu war a càmbar proposition de loi boobee tukkee ci honorable député Amadou Ba bu Pastef. Mu di loi boobu, li ci journal bi gis mooy bari na coow lu ci am. Anki dina kay ne ko ak gis-gis yu woro njoxtees nañu adopté ko tey jii ci Assemblée nationale. Jubóole ak booloo lañ ci doon séentuwaay, bu ñu deful ndànk, yéene kay bi nee nañu féewaloo ak sikkim yu faste lañ ca nar a mujje. Anki dina kay mi ngi ñuy xibaar yi ne am na lu mat 20 kuréel yu bokk ci société civile gi ci réew mi. Démb ba ñuy conférence de presse, li ñu sàkk mooy bala ñuy yegg ci di interpréter loi boobee, di ci def baa ñu ci dindi, dañoo war a toog waxtaan ci ba noppi. Walf Quotidien bind ne société civile gi ci réew mi taxaw nañu temm ci xeex loi bi ñu bëgg a tëggaat ba du jàll. Sàkk nañu ci bépp député bu nekk ci péncum ndaw réew mi, moo xam ngay pouvoir wala opposition, bu loi bi yegsee ci yow nga bañ ko woote. Honorable député Anta Babacar Ngom, Walf Quotidien nee nañu wax nañu ne ñoom député yi àndul ci interprétation gi waa Pastef bëgg ci loi bi, danañ dem kalaame ji yëf yi ca kanamu Conseil constitutionnel. Journalisé ko nañu recours la ñu fas yéene dugal. Groupe parlementaire Takk Wallu gi nga xam ne seen lëmub député ba ñu am ci Assemblée nationale may na leen ñu defub recours, ñoom pare nañu. Te am na nu muy demee, ñi ñuy woowee ay député non inscrit dem ànd ci ak ñoom, ndax ñoom non inscrit bëgg nañu def ab recours, waaye seen limub député moo matul. La Sénégal nañu ñoo nga jëm ci Assemblée nationale tey ji, woo fa député ci plénière ngir ñu war a wax ci loi bi ñu bëgg interpréter, waaye ko yóbbu séntu mu tàng jër. Li ko nar a waral, la Sénégal ne nañu bokk na ci waa APR yi woote manifester tey ji ci buntu Assemblée nationale. Journal te moo ñu xëy di ñu fàttali moom it interprétation gi ñu bëgg ci loi d'amnistie bi ak coow la mu jur bi ko député Amadou Ba Pastef yëkkatee ba léegi. Kuréel gi ñu naan Mbour Justice témoigné nee nañu ànduñu ci tëggaat gi ñu bëgg a tëggaat loi bi. Li ñu gis mooy li wolof naan ko aayewal sa moom tribune na ko romb na loolu. Li tax ba waa Pastef taxaw teemu ci ñu tëggaat loi bi bañ ko fee jëlee ni ñu ko digge woon, journal bi nee nañu mooy dañoo bëgg a seet li leen déranger ci loi bi, ñu dindi ko, la leen arrangé ñu bàyyi ko ci. Li ñu bëgg, tribune nee nañu mooy jaare ci loi d'amnistie bi ngir sauver politiciens yi, sacrifier gendarme yi ak policiers yi. Waa axlu projet di waa Pastef, yéenekaay bi nee nañu rupture gi ñu digge woon ci ay wor ci la mujj. Njoogu Sarr di koy jàngale droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci xët mu njëkk L'Observateur ne amul benn grade de l'armée mbaa policier wala civil bu ab loi d'amnistie mën a couvrir. Ministre bi ñu dénk enseignement supérieur di docteur Abdourahmane Diouf, moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Naal yu mag yi ministère enseignement supérieur naal jëm ci njàng mu kawe mi, mu di ay réforme, moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Mu di ci wàllu bourse yi, di ci orientation yi, ci campus yi ba ci établissement privé yi. Fa la ñu xamle 40 milliards yu ñuy dépensé at mu nekk ci restauration étudiants yi. Wax nañu it borob 12 milliards yu ñuy amee ci wàllu courant bi. Bourse yi ñu jox étudiants yi, ministère bi jàpp na ne lu ñu war a xoolaat la, ndax bari na étudiants yuy jox bourse te mérité wuñu ko. Loolee dafa laaj ñu rationaliser ko. Xam le nañu it ne ci 298 universités privées yi nekk ci réew mi, bari na ci ñoom ñu matalul conditions yi enseignement supérieur soxla, te bu ñu ci taxawul ba réglé ko, joxe ay diplôme yu amul valeur du fi mës a jóg. Ma jóge fa te dem ci Soleil national. Ñi àndul ak seen xel, ñu di dof yi te amuñu prise en charge bi war, le journal bi gis ne musiba la mu ñuy bàyyi muy taxawaalu ci dëkk bi. Firnde li, Soleil national nee nañu mooy dimanche bii weesu ca Louga, am na fa benn waay bu ñu naan Siaka Boissy Sagna. Nee nañu àndul ak xelam, rey na ñaari nit ci route nationale numéro 2 bi, am keneen ku mu gaañ gaañu mitti ba ma nga urgence. Moom waa ji def loolee di Siaka Boissy Sagna, L'Observateur nee nañu ma nga ñu tëyee ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ay gendarme ñoo koy garder. Ab étudiant la, yoon moo santaane ñu tëye ko foofee, càmbar ay mbiram, def ci moom li ñu naan expertise psychiatrique ngir xam ndax dafa dof dëgg am ndax dafay dof dof. Li ci journal Libération, ki ko def kenn gënu koo rakkaaju. Ubbil yéenekaay bi. Ca Petersen, benn waay bu fa yor taabal di jaay forox caay, journal bi nee nañu moom la police jàpp. Li ko waral mooy dafa am benn waay bu mu jaay ndawal, waa ji ubbi ko fekk ci ñaari bëñi muus.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon.